Lale. Mais doom buy nëbbu yaayam, jël ay jàmbur def leen xarit, c'est ça là, c'est oui le danger.
Ouais, Mohamed, loolu tamit nekk na problème bu mag, parce que instant bi nii gis nañ ni doom yi ak seen yaay amatuñu complicité toog waxtaan, maman lii, maman laa, nga expliquer ko li nga xam ne moo la metti, ndax sa yaay lim la mën a digal, conseil lim la mën a jox, jàmbur mënu la ko jox.
Mais Loolu Zeyna, li koy indi, yaay wax na ko léegi.
benn complicité boobu.
Maintenant les mamans sont très protectrices, parents yi sax laay wax en général, parce que bu njëkk ba di nga gis nit dóor doomam teg ko ci yoon, di nga gis benn voisin bu romb doomu jàmbur teg ko ci yoon. Mais léegi bu dee yéen seen doom dafay xëy du matin au soir téye téléphone am, mu ngi WhatsApp, mu ngi Instagram, mu ngi Twitter, mu ngi ci réseau yëpp, doone ko kaay faute, doone ko kaay passé, parce que d'habitude ci moment yooyu noonu la yaay yi daan profité di faire passer ay messages. Man damay fàttaliku sama yaay daan nañu wax ay mbir yu bari yoo xam ne ba ñu màggee nañ xam ne ni lii c'était des histoires yoo xam ne existé wul, mais daf ko doon wax ni pour teg ñu si yoon. Est-ce que yéen a ngi jël temps boobu di waxtaan ak seen i doom?
Man xam nga li may wax toujours le parce que man sama bay woy na mu sama caat am na 18 ans peut-être, maa ngi ci ba tey, mais dëgër na. Xam ñi nga xam ne ay doom yu ndaw la ñu yor, chaque jour dama leen di ko wax, nee naa leen il faut un moment. Man sama benn xarit daf ma ne man chaque dimanche de telle heure à telle heure dañuy conseil des ministres. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma dañuy toog, ku nekk wax ci semaine bi lu la neex, li la naqari, la nga am vis-à-vis d'un de tes frères et sœurs, ñu débattre ci, wax ci. Xam nga ba pare famille bi apaisé, ñu waxtaan foore, ñëpp dañuy fay seen téléphone. Bu ñu defee loolu ba pare reer kii ba une certaine heure, ma mayaat leen temps au téléphone, après ñu dem tëddi. Donc il faut que parents yi di def ay bulles pour di waxtaan ak
Mais loolu.